Le premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye mi ngi ci ligne bi. Allo, monsieur le premier ministre.
Oui, allo.
Ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm ci TFM. Nga indi sa témoignage rek xanaa ci tiis wi dal ci askanu Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñi liggéey TFM ak ñi seetaan télé bi, déglu rajo bi RFM yëpp. Maa ngi leen di jaale ki nga xam ne moo fi jógee, muy El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose, muy koo xam ne yaakaar naa ni Sénégal ràññee nañ ko fi bu baax a baax a baax, macha Allah, ci liggéey bu mu doon def, ñu ràññee ko ci réew mi, ràññee ko bitim réew. Mu mënoon ko, bëggoon ko ba récemment sax gis naa ci télé bi waa ambassade des États-Unis di ko consacré. Kon nag tiis wi dalul njabootam rek, Sénégal yëpp la dal, ndax moom bokkoon na ci doomi aadama yi nga xam ne ci Sénégal ràññee woon nañ leen ci seen li ñuy liggéey, ñu doon ko def bu baax, mënoon ko, mokkaloon ko ba daanaka ku tudd ndënd rek da ngay tudd Doudou Ndiaye Rose. Dem na ba di ko jàngale, dem na ba di ko di am ay ndongo yoo xam ne dañ doon jàng li mu doon def, te daawul toog rek di tëgg, daf ci daan boole chorégraphie boo xam ne def naan loolu bokk na ci ñi ko indi ci réew mi. Kon nag bu fi jógee tey, yaakaar naa ni Sénégal yëpp ñoo ko war a jaale, wante kenn ku nekk jaale ko sa morom, ndax moom daf fi nekkoon, bu ku ko tudd rek da ngay tudd Sénégal. Mel na ni bokk na ci artistes yi nga xam ne Sénégal lañ doon taxawal ci àddina yëpp, États-Unis, Japon, Europe ak beneen partie Amérique du Nord ak Afrique ci boppam, rawatina réew mi. Kon nag ñu ngi koy jaale njabootam yëpp, di ko ñaanal sunu borom xare ko àjjana, moom ak ñam fay fekk ñëpp, di papay Mbaye Dieye Faye bi fi jógee démb, barki démb, ak ñi nga xam ne yëpp daal jiitu nañu àlaxira.
Dafa mel dafa dem.
Dafa mel ni dafa dem gannaaw ba mu demee mi ngi toujours en ligne. Allo, ah, dem na, dem na kon.